Murit ndigal lanu daa jot, jot na, jot nanu ko. Te moo di dem tooli Sëñ Saaliw ya baddli ko. Li tax sëriñ woonu xam naa kenn fàttewu ko. Xanaa damay fàttalee mbaa dat ba jàpp nga ko. Ku aw sasam matagul gaawal nga mottuli ko. Ndigal litam ku ci jot koo gis nga jot li ko ko. Ku denc ab radu ak furset na génne ji ko. Koo xam ne dencoo ko woonit jot na dem jëndi ko. Ku denc ay xotti saaku jël ko taqale ko. Ku denc ay tame soo dee ñëw yetaalenu ko. Ku xam ku am serekaan ak mbànd ak bërigo ak baas yu ànd ki tip gaawal nga abbi ko ko. Mboolem lu dib jumtukaay kaay leenu dem wuti ko. Ku nekk daaw kala aaloon dem fa feddli ko. Woo nañ ci kuy soppe Sëñ Saaliw yëgal nanu ko. Góor ak jigéen képp daal koo xam ne ñëw tawu ko. Ku dem bitim réew tere ñëw waaye yéene na ko. Su teewalee haddiyaam day mel ne teewe na ko. Ku am otoog gaasuwaal ak xaalisit wari ko. Te dal di nuy woone diw sàngam demal jëli ko. Ku yor kafeek suukar ak meewit te bëkku ko ko. Defal ci tooli sëriñ bi yow dawal andi ko. Ku yor kafeek suukar ak meewit te bëkku la ko. Defal ci tooli sëriñ bi yow dawal andi ko. Sëriñ bi woote na nan jóg maase dem wuyu ko. Fas yéene nag bàcc tool yi roñ ko ak jëri ko. Nan xam ne ñoo wara bay bam yegg baddli ko. Sëriñ bi teggil nu bam des lii mu sant nu ko. Yal nañ ci xam ndam lu rëy loo xam ne xel daju ko. Yu ëpp ndam yañ ca daa am yal na ren ëpp ko. Ku ñëw fi ak tawatam buur yal na saafara ko. Ku yootu lum mënta jot buur yal na jot li ko ko. Buur Yàlla yal nan fegal loo xam ne soppunu ko. Ku nekk yal na la may loo xam ne taamu nga ko. Ku nekk ak lang ci fas buur yal na yal na la ko. Nangul ci barkeb sëriñ bi tax nu sant nu ko. Ku nekk ak lang ca fas buur yal na yal na la ko. Nangul ci barkeb sëriñ bi tax.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.